Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy topp seen YouTube Diine 4 TV, ñu ngi leen nuyu baax, ziar leen. Ñu ñëw tey ci ñi bëgg xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax. Gis naa ñu doon wax démb ci maanaam li nga xam ne moom lañ dugaloon. Loolu dinañ ci ñëwaat yu baree bari incha allah bu soobee Yàlla. Ak ki doon wax lu mu tudd sax, lu ci mel ni xaatimu daxmuus. Daxmuus xaatim la boo xam ne musalas la bu doy waar, waaye incha allahu taala dinañ ko dugal. Maa ngi ko doon yaakaar def tey sax, waaye comme tur yi fi nekk xaw na bëri, kon musalas daxmuus bi xam naa dina mën a xaar ba beneen yoon incha allah bu soobee Yàlla. Kon tey ñu ngi ñëw ci, je pense, Biram Ñaa la, Biram Ñaa ak Anta Fall ak Modou Ndiaye, Abaska ak Bakka Sarr. Dañuy yem ci ñeent. Am na ci koo xam ne yaakaar naa li mu bind liñ ma ci woon man taxul ma comprendre lan la. Xam naa bu xoolaatee gis na ñëwuñ ci rek dina gën a leeral tur bi bu soobee Yàlla. Kon dañuy njëkk a jël rek Biram Ñang incha allah, Biram Ñang bu soobee Yàlla. Kon ñu wax rek ne Biram moom tabian bi mu amee ndox la, mu bàyyi xel incha allah. Biram tabian bi mu amee ndox la, ñu bàyyi xel. Bu ko defee étoile bi di mustari, mu xamee ko noonu. Bu ko defee kon sarax yi nga xam ne baax na ci moom mu di ko war a jëfandikoo, te it mu nekk sarax yoo xam ne dina ko jëriñ dëgg moom Biram, dafay nekk xorom. Xorom baax na lool mu di ko saraxee. Bu mënee am saako bu ndaw bi def ko par ay kilo di ko saraxe baax na. Guro tamit bu ci mënee am 7 kilo baax na di ko saraxe incha allahu taala bu soobee Yàlla, mu bàyyi ko xel. Soow it mën na koy saraxe, waaye soow mi bu koy saraxe da koy njar incha allah moom Biram, mu bàyyi ko xel ndem soob na Yàlla. Kon nag bu ko defee moom étoile am boobu moom Biram, mu xam ne heure yi muy taxaw, nga xam ne lu mu ci ñaan Yàlla mën na ko dimbali. Bu étoile bu xësee taxaw, lu mu ci ñaan Yàlla mën na ko dimbali. Bu étoile bu xësee taxawit, lépp lu mu ci tàmbali Yàlla mën na dogal mu am ci réussite totale quoi. Donc kon heure yi étoile bi di taxaw moo nekk dimanche. Bu fekkee dimanche ci suba si la, midi la étoile am boobu di génn, benn yoon boobu lay génn. Donc bu dee lundi bi 9 heures lay génn, bu dee mu ngi dellu si waat 16 heures, mooy 4 heures. Bu dee mardi, étoile boobu dafay génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Bu nekkente ne mercredi, étoile dafay génn 10 heures, donc bu demee mu ngi dellu si waat 17 heures. Bu nekkente ne jeudi la, étoile bi dafay génn 9 heures, donc bu demee mu ngi dellu si waat 14 heures. Bu fekkee vendredi la, étoile boobu dafay génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si waat incha allah ndem soob na Yàlla suñu borom 18 heures. Bu nekkente ne samedi la, étoile bi dafay génn incha allah 8 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 15 heures, te mooy 3 heures. Kon moom Biram mbir yaa ngi noonu, mu bàyyi xel incha allah ndem soob na Yàlla suñu borom. Su fekkee nag mën na bind Fatiha 114 fois, mooy Fatiha 114 fois mu di ko sangoo incha allahu taala, baax na lool ci moom, moom Biram ñaa. Kon mu bàyyi xel heure yooyu di étoile bu taxaw nag, moom lu mu ci def rek Yàlla mën na ko barkeel. Kon ñu topp ci Abbas, ñu topp ci kon Abbas Ka, ndem soob na Yàlla suñu borom. Abbas kon moom étoile bi mu amee dafa nekk marix, étoile bi marix la. Bu ko defee mu xam ne kon tabian bi dafa nekk naar yi, maanaam tabian bi safara la. Kon xam naa moom su doon wutu jigéen, su fekkee jigéen koo xam ne dafa nekk hawa yu, maanaam ngelaw, dina baax lool ci moom. Bu ko defee rek moo xam ne moom Abbas Ka su fekkee mën na amu gàtt, moo xam xar la wala bëy, mu ray ko daal di koy togg ay ceebu yàpp, moom dana baax lool ci mbiram. Sarax boo xam ne nag mën na koy def lu bare bare bu wuteeg loolu moo di sondel, mën na koy saraxe lu bare bare wala lu mel ni beñe incha allah bu soobee Yàlla, bu bàyyi xel. Alhamdulilah. Bu ko defee rek kon moo xam ne heure bi étoile bi taxaw te mu mën cee def lu bari bari. Bu dee dimanche, day jàpp ne étoile am bi 1 heure lay taxaw, benn yoon boobu lay génn. Bu fekkee lundi, mu jàpp ne étoile am 10 heures lay taxaw te mooy mariix, donc bu demee dafay dellu siwaat 17 heures, 17 heures lay ñëwaat. Bu fekkee mardi, étoile am dafay taxaw 7 heures, mariix, bu demee dafay dellu siwaat 14 heures te mooy 2 heures. Bu fekkente ne àllarba la, étoile am dafay génn incha allah 11 heures, mu bàyyi xel, bu demee dafay dellu siwaat 18 heures. Bu fekkente ne jeudi la, étoile am dafay génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu siwaat 3 heures. Bu fekkee vendredi la, étoile am dafay génn incha allah 12 heures, mu bàyyi xel. Bu fekkente ne dafa nekk samedi, étoile am dafay génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu siwaat 16 heures te mooy 4 heures, mu bàyyi xel incha Allah, ndem soob na Yàlla. Kon moom Abbas Ka mbiram moo ngi noonu, mu bàyyi xel ndem soob na Yàlla suñu borom. Su fekkee rek mën na bindlu saaru idaa waqaatil waaqia juróom-ñaari yoon di ko jëfandikoo, mën na baax ci moom incha Allah. Kon bu jugee ci Biram, jugee ci Abbas, daf ciy teg rek ndem soob na Yàlla, daf ciy teg rek ndem soob na Yàlla Anta Faal, daf ciy teg rek ndem soob na Yàlla Anta Faal. Donc kon bu ko defee moo xam ne Anta Faal moom bokk na tabixam dafa nekk trois bi, maanaam suuf, tabixam trois bi la, maanaam suuf. Donc bu ko defee mu nekk étoile am di Zuhratu, étoile bi nekk Zuhratu, mu bàyyi xel incha Allah, ndem soob na Yàlla, étoile bi Zuhratu la. Donc bu ko defee kon moo xam ne Zuhratu moom mooy nekk Vénus ci français. Comme nag tabia bi trois bi la ni ñu ko waxee, maanaam suuf la. Kon mu xam ne li mu war a saraxe rek moom bokk na ci ñebbe ju weex, moom baax na ci saraxam lool sax, moom ba jéggi dayo sax lool lool sax ñebbe ju weex. Dugub it baax na ci saraxam lool, mboq it baax na ci saraxam lool. Waaye bu dee dugub ji ak mboq ji, bu mu ci yor rek na fexe bala kaa def bu ci nekk mu jàng ci ayatul kursi juróom-ñaari yoon, dal di koy saraxe. Li gën nag mooy mu jënd ko fanaanoo ko, mu bàyyi ko xel incha Allah. Donc bu ko defee mu xam ne étoile am dimanche ci suba mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu siwaat 3 heures te moom mooy 15 heures. Bu fekkee dafa nekk altine, étoile am bi mu ngi génn 12 heures, mu bàyyi xel. Bu fekkee dafa nekk talaata, mooy mardi, étoile am dafay génn 9 heures. Donc bu demee dafay dellu siwaat incha Allah, ndem soob na Yàlla suñu borom, 16 heures te mooy 4 heures. Bu fekkente ne mercredi la, étoile am dafay génn incha Allah, ndem soob na Yàlla suñu borom, étoile am bi dafay génn, alhamdulillah, incha Allah. Bu fekkente ne mercredi la, ndem soob na Yàlla, étoile am dafay génn 1 heure, kon benn yoon boobu lay génn. Bu fekkente ne jeudi la, étoile am dafay génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 17 heures, mu bàyyi xel bu baax, ndem soob na Yàlla suñu borom. Bu fekkente ne moom Anta Fall, bu fekkente ne vendredi la, étoile am dafay génn 7 heures, bu demee mu ngi dellu si waat incha Allah 14 heures te mooy 2 heures. Bu fekkente ne samedi la, étoile am mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellu si waat incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, 18 heures. Bu fekkente ne nag heure yi ñu wax, li gën mooy ku ko xam boo dégloo nga daal di koy noté bis yi. Bu ko defee waxtu yooyu su jotee rek, loo doon def nga bàyyi ko, soo ko mënee daal di fexe góorgóorlu nekk ci di ñaan Yàlla wala ngay def leneen, donte ñaan moom heure yëpp baax na, waaye boroom xam-xam yi wax nañ ne am na heure yoo xam ne ci lañ gën a taamu ngir nangu Yàlla suñu borom nangu la ñaan. Kon bu ko defee buñ jugee ci Anta Fall ak Biram Ñang ak Abbas Ka, kon ku des Modou Ndiaye ak Bakassar. Kon ñu ñëw ci Modou Ndiaye, ndem soob na Yàlla. Ñu wax ne Modou Ndiaye tabiam naar yi la, maanaam safara la étoile am. Bu ko defee mu xam ne incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, mu xam ne étoile am dafa nekk sams, maanaam soleil, étoile am dafa nekk sams, maanaam soleil, mu bàyyi xel incha Allah, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee kon mu xam ne moom ay saraxam moom su mënee am laax juróom-ñaari ndab, juróom-ñaari ndabu laax di ko saraxe, baax na ci moom lool. Su fekkee mën na am juróom-ñaari ndabu laax, laax bi nag bu doonee laax boo xam ne araw la moom moo gën bi nga xamante ne ni sànqal la. Su mënee am soow piire moom moo gën, su ko amul nag mu doogay jëfandikoo beneen soow bi, mu bàyyi xel incha Allah. Bu ko defee muy wut miisu mburu yoo xam ne tolloo na ak azam, maanaam ci misaal bu fekkee am na 20 ans, day jël 20 miisu mburu saraxe ko. Su fekkente ne doolem àttanu ko, mu xaaj ko ci digg bi di ko faral di saraxe. Loolu baax na ci moom lool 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 sax. Mburu mi nag bu fekkee xelam daf cee nekk diw ci dara ngir di koy jox ay taalibe yu demee noonu, na doon loo xam ne dañ ko togg, maanaam du nekk ay chocolat wala ay beurre, déedéet. Maanaam na nekk loo xam ne comme lu mel ni ay xeetu mayonnaise yi ñu defar. Comme noonu ma ko waxee, su fekkente ne maanaam mburu mi daf ci bëgg def dara nag, su fekkee mën na jël lu mel ni lu ñu togg, moo xam ay thon la wala petit pois wala ay xeetu ndam wala demee yoo xam dañ ko togg ci kii mu diw ko ci, loolu moom baax na. Waaye nag teewul mën na saraxe mburu mi noonu kese bu soobee Yàlla, ak ni ma ko waxee laax bi mu bàyyi xel moom Modou Ndiaye incha Allah. Bu ko defee mu xam ne rek li nga xam ne heure yi étoile am bi di taxaw te mu nekk lu am solo.
Mu bàyyi ko xel, étoile bi nga xam ne nee naa moom moo nekk Samsu, tabian bi nekk naari yu. Kon bu ko defee mu xam ne rek étoile bi moom dimanche ci suba 7 heures lay taxaw, bu demee dafay dellu si waat 14 heures te mooy 2 heures. Bu fekkente ne dafa nekk incha allah, bu ndem soom ne Yàlla, bu fekkee dafa nekk altine, étoile bi dafay daal di ñëw taxaw 11 heures, mu bàyyi xel incha allah. Bu fekkee bu demee dafay dellu si waat 18 heures. Bu fekkente ne maanaam talaata la, étoile bi dafay génn 8 heures, bu demee dafay dellu si waat 15 heures te mooy 3 heures. Bu fekkente ne mardi la, mercredi la laa bëgg wax, étoile bi dafay génn 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Bu fekkente ne jeudi la, étoile bi dafay génn incha allah 9 heures, mu bàyyi xel incha allah. Bu demee dafay dellu si waat 16 heures te mooy 4 heures. Bu fekkee vendredi la, étoile dafay génn une heure ci bëccëg. Bu fekkente ne samedi la, étoile dafay génn 10 heures, donc bu demee mu ngi dellu si waat incha allahu taala 17 heures. Kon mu bàyyi xel ndem som ne Yàlla. Li nga xam ne ñoo ngi ko koy digal rek, su fekkee mën na ko def di ko bind di ko jëfandikoo, mooy nuun wal xalami wa maa yasturun. Su ko mënee bindulu 14 fois di ko jëfandikoo, loolu moom baax na ci moom. Dina xaw gudd waaye daa mel ni des na benn tur, Bakka Saar. Bakka Saar moo ci des. Kon ñu xam ne Bakka moom, Bakka Saar tabixa bi mu amee hawa yu la, maanaam ngelaw la, waaye étoile am nag otaaridu la, étoile am dafa nekk otaaridu. Moo tax moo xam ne moom na xam ne njëlbeenu étoile am dafa lëndëm. Moo tax kon faaw rek njëlbeenu dundam gi xaw a am ay jafe-jafe, xaw a metti, ndax njëlbeenu étoile bi dafa lëndëm. Étoile am boobu nag di otaaridu, xëy na moom moo nekk Mercure en français. Bu ko defee mu xam ne kon moom ay saraxam na fexe ba wut tàndarma di ko saraxe, wala mu wut mbaxana wala kaala jënd ko jox ko kilifa, wala mu jël xaalis noonu génn ko di ko saraxe, wala sax mu jël këyit feuille blanche di ko saraxe. Loolu lu baax la incha allah ci moom bu soobee Yàlla. Wala muy jël lu mel ni tissu percal di ko saraxe, loolu baax na ci moom lool incha allahu taala, ndem soob na Yàlla. Mu bàyyi ko xel moom Bakka Saar. Bu ko defee moo xam ne kon heure yi étoile am di taxaw, bu dee dimanche étoile dafay génn 9 heures. Bu ko defee nag kon 30 minutes yu njëkk yi daanaka étoile bi dafay lëndëm, 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu si waat 16 heures te mooy 4 heures. Donc bu dee altine, étoile bi dafay génn incha allahu taala une heure, benn yoon boobu lay génn. Bu nekkente ne dafa nekk mardi, étoile mu ngi génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si waat incha allah 17 heures. Bu nekkente ne dafa nekk àllarba, étoile mu ngi génn incha allahu taala, ndem soob na Yàlla suñu borom, étoile am bi mu ngi génn 7 heures, bu demee dafay dellu si waat 2 heures te mooy 14 heures. Bu fekkee jeudi la, étoile am mu ngi génn incha allah, ndem soob na Yàlla, 11 heures, bu demee dafay dellu si waat 16 heures, xawma 6 heures mooy 18 heures. Bu fekkee vendredi la, étoile mu ngi génn incha allahu taala, ndem soob na Yàlla, 8 heures, donc bu demee dafay dellu si waat 3 heures te mooy 15 heures. Bu fekkente ne dafa nekk samedi nag, étoile am mu ngi génn incha allahu taala, ndem soob na Yàlla suñu borom, 12 heures mooy midi. Kon ñu yemandi foofu rek, ndem soob na Yàlla suñu borom. Li ñu koy digal rek moom Bakka Saar, loo xam ne dina ko mën a jëfandikoo te muy baax ci moom lool, mooy mu bindulu Yaasin boo xam ne dugal nañ ci wa in yakaadu alladina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lama samiu dikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa dikrun lil alamin. Aaya boobu la ciy dugal, bu ko defee bu di ko sangoo, Yàlla suñu borom mën na ko dimbali. Ñeneen ñi ci des ñu xaar ba beneen yoon, ndax mel na ni tey mbir mi xaw naa gudd, xaw na bari. Kon ñeneen ñi nañ ñu ko jéggal ba beneen yoon, surtout ñiy laaj yeneen laaj yi ak lu mel ni ay daxmus wala yu demee noonu. Guddi gi nag ma di ko fàttali, étoile bi daf ciy génn, waaye su ma bëggee lim guddi gi lim bëccëg gi day mujj a metti lool sax te yàgg, moo tax ma far di lim bëccëg gi rek. Yeneen ñi ci des xëy na ñenn ñi dañ koy mottali incha allah ci WhatsApp bi.